Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Tey nag seen xalaat am mbégte daal di dalal Mouhamed Dia, nekk responsable politique commune bu Mabo. Moom lañu daal dalal suñu plateau, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy actualité bi. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Ndeya, di la remercier ci invitation bi, opportunité bi ngeen ñi may. Di nuyu également toutes les téléspectatrices et téléspectateurs de Solution TV.
Voilà, merci beaucoup Mouhamed ci sa disponibilité. Ñu waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy actualité bi, rawatina foofu li ca Mabo la nga xam ne ñu koy nemmeeku. Maire ba nag di Aliou, ñu gën koo xam ne ci Aliou ci élection présidentielle yi, li nga xam ne marqué na ko ci espace politique bi. Mais ñu nemmeeku daal benn querelle boo xam ne on peut dire querelle, nemmeeku nañ ko foofu la ca Mabo ci diggante ña bokk ca Pastef wala tamit ña nga xam ñoom ñoo bokk ngànk bureau Pastef bu Mabo ak ki nga xam ne moom mooy Aliou seen maire. Lan nga ñu ci mën a wax?
Effectivement, loolu je crois que mooy situation bu gën a normal, parce que élection 2022 dafa am. Gox goxaat yi, Aliou posé candidature, waa Mabo ne ko yow lañ wóolu. Léegi nag ku ne xam na ne mbirum gestion moom dafa am ñoo xamante ni dañ leen a dénk na leen doxal leen. Am na ñoo xamante ni dañoo taxaw ca wet ga ne leen: ah, wax dëgg fa Yàlla, ñun ni ngeen di doxalee d'accord ñu ci. Et loolu ñi ko fa gën a taxawee mooy effectivement bureau Pastef bi nga xamante ni ñoo nga fa au niveau de la commune de Mabo. Donc loolu man ma jàpp ne c'est la chose la plus normale. Mais man position bi ma ci taxawee mooy Wolof Njaay day faral di wax ne jiit boo ko amee kenn du ko fakastal. Nit boo ko jiitee, boo ko jiitalee jox ko, yaakaar naa war nga ko mën a xaar ba mu yegg ca jeexitalu mandaam ba nga war ko mën a évaluer. Te sax tey bu ñu delloowaat ci njëlbeenu élection législative yi 2022, 23 janvier 2022, dañ la na il s'en est suivi un renouvellement de trois quarts de génération, maanaam 100 boo jël ci élection 2022 yi, 75 yi, 75% yi musuñu yor ndombal tànk buy niroog collectivité territoriale. Moo tax article yi nga xamante ni mooy le code général des collectivités territoriales bi nga xamante ni moom moo tënk wàllum doxalinu collectivité territoriale, boo demee ci article 12 ba ñu ngi naan la: les élus des collectivités territoriales ont droit à une formation adaptée à leur fonction. Mooy maanaam ñi nga xamante ni ñoom leen jox gox-goxaat yooyu noonu, dañ leen war a tàggat ci xarala yoo xamante ni ne ak nu ñu doxalee ba nga xamante ni nii dinañ mën a doxal cër bi nga xamante ni jox nañ leen ko. Donc kon nga xam ne nit ki Aliou bi ñu koy jox mairie bu Mabo ak yeneen mairie, amul benn école boo xamante ni nii jàngee na fa nan la ñuy yoree mairie. Donc moom li mu mën mooy bu ñëwee, li nga xamante ni mooy plan de développement mu teg ko, parce que buñ la joxee commune, li nga njëkk a def mooy nga cartographier say forces ak say faiblesses, mooy fi nga amee doole ak fi nga amul doole. Boo ci jugee nag, nga taxawal lu ñu naan benn plan de marketing territorial. Boo taxawalee sa plan de marketing territorial, nga fixé wu ay objectifs, nga ne fii ak 3 weer, fii ak 6 weer, fii ak at, des objectifs à court, moyen et long terme. Léegi nag ñun bu ñu lay évaluer en fonction de tes objectifs, ci loolu lañ lay évaluer. Donc nag tey bu ñu basé woo ci acte 3 de la décentralisation, mu nekk acte boo xamante ni dafa jël communauté rurale yi, communes yi autant pour moi, parce que on est dans la communalisation intégrale, jox leen ay cër. Mais bi mu leen joxee ay cër, moyens financiers yi nga xamante ni moom la war a àndal pour mu mën a doxal cër yooyu noonu dafa xaw a sooxe. Compétence yaa ngi fi, mais koom-koom bi nga xamante ni moom moo war a doxal compétence yi, mairie amuñu ko. Donc moo tax des fois ñoom ñëpp dañuy zongale wala responsabilité bi ñu leen jox pour ñu mën ko doxal ni mu war a Waaw, absolument.
Mais ku nekk daal natal nañ la sa budget. Quoi qu'on puisse dire.
Ku ci nekk natal nañ sa budget. Mais budget ya ñu koy tuddee ay fonds de concours ak i fonds de dotation, balaa ñu ko jot daanaka ñoom ñëpp dinañ daw Safa ak Marwa. Donc nga gis ne kon mairie sax dañuy obligé sax léeg-léeg ci seen orientation budgétaire yi ñuy def détournement d'objectif, maanaam lii ci wàllu santé bi la jëm, nga jëlee ko ci santé bi yóbbu ko ci wàllum social, wala nga jëlee ko ci social bi yóbbu ko ci wàllum jeunesse bi, parce que urgence yaa nga taxaw di la xaar, wala étudiant yaa nga taxaw di la xaar, ak ainsi de suite. Léegi nag Aliou Tyson mi nga xamante ni ñun mooy suñu maire tey, buñ na la nit koo xamante ne la duggul école, mais dem na élection sekk ko ak ñoo xamante ni jàng nañ, ñii ay professeur d'université lañu, ñii ay enseignants lañu, mu mën leen a raw ci ay élection. Ñu ne la moom mooy premier ci commune Mabo bi, am 1900 voix, ki topp ci moom am 900 voix, ñetteel ba am 800 voix, maanaam deuxième bi ak troisième bi boo leen boolee sax Aliou moo leen ëppale ay voix. Donc
Voilà, mais lan moo indi loolu? Parce que comme ni nga ko waxee, amaana Aliou kiiwul ci langue politique bi ci wàllum tamit. Dëgg la nag, du jàng mooy tax nga xam politique.
Absolument.
Mais ay moyens la yoo xam ne dina la permettre.
Tout à fait.
Voilà, léegi mais lan mooy expliquer le fait que Aliou dépassé leen noonu?
Li koy expliquer mooy ñun Saalum Saalum dañoo bëgg ku ñu yëg. Ñun Saalum Saalum.
Ku ñu jiyal ngor ñi fay la teraanga. Aliou dafa doon koo xamante ne nii ñu ci bari xam nañ ko bi mu doonee meeru Maabo, mais avant moo doon meeru Maabo, ban Aliou la woon?
Voilà.
Mooy Aliou bi nga xamante ni mi ngi ci match de football yi, ci nawetaan yi. Mooy Aliou bi nga xamante ni mi ngi ci lamb ji, parce que boo déggee ñu koy dàkkantelee Aliou Tyson, donc nga xam ne am na historique ak lamb. Lamb ji mu daan ñëw di ci participer stade Demba Diop ak stade Iba Mar Diop, lamb ji da koo décentralisé woon, defoon ko moyen économique, maanaam moyen boo xamante ni nit ñi non seulement dinañ mën a exprimer seeni valeur culturelle, mais également dina créer koom-koom buñ nu mu tuddati bayaan ba nawet wàcc ba noor jot, muy tëgg ay lamb, di dajale ay ndaw, di leen tegal ay coupe, di leen tegal ay bëy, di leen tegal ay xar, di leen tegal ay nag. Boo jugee ci wàllum nawetaan yi, jugee ci wàllum lamb ji également, ñun Saalum ku ne xam na ne dañuy bay di dundee, di taxan di jaaru. Tey mën nga dugg ci lu toll ci 70 kër, dem ba ci 90 kër, bu fa yorul fas boo xamante ni dénk na ko borom ba, yor na nag boo xamante ni dénk na ko mu koy liggéeyee. Te baykat nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun ay moyens rudimentaires la ñuy utiliser, fas la ñuy utiliser ak i gopp ak i mbaam. Donc ku la jox fas boo liggéeyee, kooku moo la suturaal. Donc mu doon nit koo xamante ni dafa yàgg ci social. Léegi nag li ma la wax rek, Wolof Njaay nee na Saalum Saalum boo ko fayee, boo ko lebalee ker dalay fay, dalay fay ker. Boo ko lebalee teraanga dalay fay teraanga. Léegi nag bi élection jotee, ah, Wolof Njaay nee na ki li fi daan nekkal démb wala ki la nekkaloon ci ker gi ba muy yor ay yëfu boppam, yaakaar nañ ne bu ko état doolelee, jox ko yeneen moyen, ah, boo ko joxee li nga xamante ni moom la ñëpp bokk, dina ko doxal.
Voilà, mais d'après li nga xam ni ñu koy wax, on dirait que la nga xam ne doon na ko def mbirum politique la, et que ba mu toogee leneen la ñu gis lu bokkul ak la nga xam ne doon na ko def, maanaam mbirum politique moo taxoon muy def loolu l'école.
Mbirum politique, Aliou yaakaar naa dañ koo xëcc dugal ko ci
Parce que d'après nañu wax yi mooy que Aliou Mabo, on peut dire que ne lam dige woon ak lam yi def bokkul.
Xam nga da nga ne ma lam dige woon ak la muy def bokkul.
Voilà, parce que def fa dara.
Yow Xibaar boobu noonu lañ la indil, xibaar boobu noonu lañ la indil. Te borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla bi nga xamante ni moom moo bindu doomu aadama, xam doomu aadama caay-caay gi mu am, dafa am ci saar buñ naan suuratul Hujuraat, mooy 49eelu saar ak juróom-ñeent, ci juróom-benn lu aaya ba verset 6, Yàlla nga fa naan: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen aji gëmi, in jaakum faasixun bi naba in fatabayanu fa tusibu xawman bi jahalatin fa innahu xalaama jahalatin. Maanaam bu la nit dikkalee xibaar, xibaar boobu noonu saytu ko, saytul xibaar ba, parce que léeg-léeg nit dina la indil xibaar boo xamante ne nii dina manipuler xibaar ba. Même ci métier bi ngi ni def, muy domaine journalisme bi, dañ naan leen ci éthique ak déontologie dal jub di jubal, parce que xam nañ xibaar nan la mën a demee.
Voilà, léegi
Wolof Njaay nag nee na ku say wujju di sang di set doo set, munoo set. Ku sa wujju di sang munoo set. Donc ki nga xamante ni tey bu sañoon Aliou jugee foofu noonu, moom mu toog fa, kooku bu koy waxal du ko mënal waxal loo xamante ni moom moo koy jëmale kanam.
Non, Mais Maabo la dëkk quand même nag.
Mais tey Lim diggee woon ak Maabo, je crois que nee naa la tey évaluation bi boo koy def, war nga ko mën a xaar ba mu def mi mandat wala ba mu def fin de mandat, ba defal la bilan am ne la fii laa toll. Donc rek yow su boobaa di nga ko mën a évaluer en fonction de ce programme. Mais tey ñu ci bari ñu ngi naan la Aliou li mu diggee woon defu ko, te xamuñu sax lan moo doon programme Aliou.
Néew na, néew lam fa def néew na lool.
Mosuñu intégré wu. Léegi yow da nga jàpp ne lam fa def néew na, mais man ma jàpp ne lam fa def am na fu mu fekk Maabo ak fu mu ko yóbbu.
Non,
Bi muy ñëw en 2022 par exemple.
Léegi fan la fekk Maabo ak fan la koy indi?
Exactement, ci loolu laa la bëgg expliquer.
Ñëwal.
Bi muy ñëw Maabo en 2022, booba ñi ngi toll ci Maabo mi ngi toll ci 49 villages commune bi. Bi mu fay ñëw, pratiquement en terme d'électrification par exemple, ñi ngi woon ci ñeenti dëkk yoo xamante ni sur les 49 villages ñoom kese ñoo fa am électricité, muy Maabo chef lieu de commune ba, Kër Alaaji Baabu ak ñaari wanaar yi, moom benn wanaar ga ci la dëkk. Ba mu fi ñëwee ak léegi, malgré que du moom mooy indi courant wala mooy xëcc ay poteau di indi, mais en fait moom am na possibilité wu en tant que maire, premier magistrat de la ville, mu dox ci turu ma ta kii dox ay tànkam ci turu Maabo, dem wuti ay possibilité. Tey jugee nañ ci ñeenti village, ñoo ngi ci 15 village yoo xamante ni am nañ courant au niveau de Maabo. Beneen affaire, bi muy ñëw en 2022, Maabo képp ko fa yoroon kër wala terrain, mosoo yor délibération buy wane ne terrain bii yow yaa ko moom. Donc tey am na ci kër yoo xamante ni nii am nañ 30 ans avant Aliou di ñëw, kër yooyu noonu tey ñi ngi doxee délibération. En terme de développement.
Aliou moo ko fi indi.
Absolument, moo ko fi indi. Ay délibération musu fa am ci histoire Aliou la délibération doog a amee au niveau de la commune de Maabo. Nga jógee foofu noonu nga dem ci groupement jigéen ñi, parce que tamit ab gox moom boo fa ñëwee ak naan mag ña, jigéen ña, xale ya. Boo nem jigéen ña, tey mi ngi dagg ay terrain di jox jigéen ñi ay coopérative yoo xamante ni ñi ngi mbay mbayum noor di ci suqaliku, di leen jàppale ay terrain yoo xam ne dañ naan terrain yi jël leen ko ngeen di cotiser yéenu neen di bay di dundee, mais également di bay di génne di jaayi feneen pour participer non seulement ci promotion économie bu commune bi, mais également participer ci autosuffisance alimentaire bi. Bu ñu jógee ci loolu également, wàllu jeunes yi, surtout wàllu étudiants yi. Man souvent damay dem ba sax ma ne ko da ngay dugg ci loo xamante ni du sa mënin.
Tey communes yu bëri fi ñuy amee problème, duñ jox seeni étudiants subvention. Am na ci ñoo xamante ni moom duñ ko boole sax ci seeni orientation budgétaire. Aliou, man tey jugee naa Thiès, sol sama dàll, fekk ko Maabo, étudiants yi logé Ndakaaru Njaay jugee fa, ñi daje fa, ñi daje këram, mu yëkkati enveloppe bu 3 millions teg ko seen loxo, na leen dem leen ngeen wuti foo leen dëkk. Mais avant ça, teewee naa man bi may nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, parce que man jiite naa étudiants yi nga xamante ni ñoo dëkk Maabo, la commune de Maabo, au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Subvention musul tardé, musul ñàkk a ñëw. Au-delà de la subvention, da daan ñëw dox tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, dugg ci chambre étudiants yi, xool ci yan condition lañ nekk. Ku ci soxla ventilation, mu ne la defal naa la fi ventilation. Ku ci soxla des questions de sociales, mu ne la kii. Au-delà de ça tamit, ñun ñu am ñaari zone yoo xamante ni zone navétane la, muy zone bu Jamafara, sama dëkk, ak zone u Maabo. Mu génne 2 millions teg seen loxo. Tu vois ce que je veux dire? Donc ça veut dire que jour boobu noonu, man bi muy génne xaalis, génne na une valeur de 5 millions. Donc mu doon nit koo xamante ne nii day xañ boppam. Te sax mën naa la nettalil benn anecdote foofu noonu. May fàttaliku jour bi muy jël 3 millions yi. Ñu jógee Kaffrine, man ak moom, ñi jaar këram. Bi ñu jaaree këram, mu añ ba pare, sangu, julli, ñuy duggaat ci oto bi pour delluwaat. Bi ñuy dugg ci oto bi di départ, la jabar ji ñëw taxaw ne ko dépense bi jeex na. Def ko dépense bi jeex na, mu ne ko yoruma dépense. Te booba même bi mu demee fële na le au niveau du trésor public, liñ ko jox matul 5 millions, 3 millions lañ ko jox, mu jël beneen 2 millions boppam teg ci.
Voilà.
Pour 3 millions yi mu mën ko jox étudiants yi, 2 millions yi mu jox ko ASC yi. Jabaram di ko laaj 5000 dépense, mu ne ko yoruma. Jabaram ne ko ceeb ba jeex na, mu ne ko yoruma. Kon donc da ngay gis kooku dafay xañ boppam pour jàppale askan wi. Donc tey nit mën na ko sang, nit mën na ko waxal loo xamante ne ni du en fait méngawul ak dëgg. Mais tey boo demoon jël micro trottoir, nga dem ci ay villages, sur les 49 villages di nga ci daje 40 villages yoo xam ne wala 30 villages yoo xamante ne nii li ñuy wax ci plateau télévision yeeg li ñuy wax ci groupe WhatsApp yi, saa dafa juyaloo ak réalité yi nga xamante ni moom moo nekk sur le terrain.
Léegi d'après li nga xam ne wax nga ma ko nii, est-ce que kon Aliou war naa mën a wut ay moyens pour mën a xool nan lay def daal ba dend ak Pastef, wala ba dugg ci Pastef, wala ba xool naka lay jéem a lëkkaloo wi ak koo xam ne bokk na Pastef? Parce que d'après ni ma ko waxee ni, on peut dire que ne moom mën na demal boom, que ça soit Pastef nekk ou pas.
Man dama jàpp ne Aliou du Pastef lay lëkkalool, état du Sénégal lay lëkkalool, parce que moom ci boppam mooy état wu Sénégal. Du Pastef lay lëkkalool, état du Sénégal lay lëkkaloo, parce que moom mooy état du Sénégal.
Kat mooy état du Sénégal?
Nee naa le processus de décentralisation mooy dañoo jógee ci architecture gouvernementale bu nekkoon ci quatre échelles. Parce que da nga daan dégg région, dégg commune, dégg commune d'arrondissement, dégg commune rurale. Instant bi ñaari collectivité territoriale moo am, muy le département ak la commune. Ak la commune exactement. Léegi nag état moo simplifié architecture boobu noonu maintenant pour yombal gouvernance locale bi, mais également nit ñi di mën a jotee ci seeni njiit. Léegi nag nee naa la Aliou, Pastef, coalition Benno Bokk Yaakaar, liste parallèle, c'est pas important. Ce qui est important mooy état bi nga xamante ne nii tey moom moo ko chef au niveau central. Aliou, il est obligé de travailler avec cet état.
Non, loolu mën nañ ko comprendre, parce que tamit mënoo nekk maire sans pour autant nga ne doo liggéey ak état, wala doo mën nga maanaam doo neexoo ak état. Loolu mën nañ ko comprendre, mais le fait que muy di lëkkaloo, parce que boo xoolee Ousseynou mi nga xam ne tantôt amaana tuddoo turam gaa, mais Ousseynou ba mu fi ñëwee wax, parce que dana Kairé dem ci moom, ñoom ñi dem ci ñoom ne ko le grand patriote ak loolu lii. Kon kii dafa bëgg a dugg ci biir Pastef, xamul nu mu koy defee. Léegi dafay jaar ci ñi nga xam ne amaana ay militants la ak ay sympathisants. Vu que ak bilan bi ma tëral, est-ce que jaroon na ko quand même?
Ah non, de toute façon nee naa la Wolof Njaay nee na àndandoo du doy. Nit boo nekkee ci dara, ñu jox la mbir, foo yaakaar ne war nga fa mën a teg sa tànk, foo yaakaar ne war nga fa mën a dugal sa làmmiñ, foo yaakaar ne war nga fa mën a am ay relation pour jëlee fa loo xamante ni nii bu ñëwee jëmul ci sa bopp, ci sa njaboot la jëm, ci sa commune. Man amu ci benn problème à ce que mu allié avec n'importe, parce que sax dañ naan la même dans sa gestion, yow au delà nga am plan de marketing territorial, da nga war a wuti ay partenaires. Sénégal commune mënu fi dox dox bi nga war a doxee, yeggale sa mission bi ni nga ko war a yeggalee, te au delà de l'état wutuwoo feneen ay partenaires. Partenaires yi nag mën a nekk ay particuliers, partenaires yi mën a nekk ay organisation internationale, particulier kii, partenaires yi mën a nekk ay organisations yoo xam ne ce sont des organisations de la sous-région. Donc tey man Aliou dama jàpp ne il est dans sa mission. Boo dee jaboot da ngay tëddee njaaxanaay, képp ku ñëw ku ne nga yaatal ko, ba boobaa kooku bu ëllëgee di nga anam loo xamante ni di nga mën a jëlee ci moom pour mën a dugal sa commune. Donc man dama jàpp ne instant bi Aliou marketing territorial ci la nekk. Te tamit dafa am loo xamante ni jaar na fi tamit, il faut le reconnaître, muy élection yi nga xamante ni mooy élection député yi. Phénomène Aliou bi pratiquement foofu la jógee. Man maa ngi fàttaliku bi phénomène boobu noonu xewee, sama compte TikTok boo ca demee am na ci vidéo boo xamante ni dama ko def di dal ci kaw, parce que dafa commencé woon dugg ci débat boo xamante ni nii ma ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor communication, bu ñu ko géré wul, au lieu que mu gérer positivement cette communication, communication bi mën na ko jural leneen. Et d'ailleurs sax bu ma fàttalikoo temps yooyu, Walfadjri invité nañ ko ci benn plateau de télévision boo xamante ni boole woon ko ak Raja ak ñoom Cuq ak ñoom Ñuuxit. Bi ma gisee affiche bi, ma woo ko, jotuma ko, ma envoyé ko affiche bi WhatsApp, vocal ko vocalu 2 minutes 30 secondes. Bu émission bi pare mën naa la ko. Ma ne ko: je n'ai aucun problème à ce que nga dem ci plateau di bokk ak ay comédiens plateau, parce que comédiens yi ci société bi lañ bokk. Nit gënul leen am mérite toog ci plateau, parce que tey comédie ñi koy def en général ñooy nekk ci troupe théâtrale yi. Te lan mooy devise du théâtre? Mooy plaire certes mais instruire. Mooy maanaam ki lay déglu na bëgg, na kontaan, mais na nga ci jàllale waale sa message. Ma ne ko kon tey toog ak ñuuxit, toog ak ñoom kii, nu mu tuddati, Raja, man dama ne loolu fierté la. Mais dama ni il faut savoir profiter de l'occasion. Sénégalais lambda bii gis ne yow dañ laa def comédien, moo tax ñu boole la ak ay comédien. Ma ne ko boo demee sénégalais lambda boobu, ne ko da ngaa juum ci say xalaat. Ne ko man je suis un maire, am naa aura boo xamante ni nii tey internet may na ma ko, donc kooku dama koy utiliser comme étant du marketing territorial. Donc à partir de ça, les gens me connaissent, les gens connaissent Maabo, ma présenté leen yi nga xamante ni nii mooy nu mu tuddati comme nga nekk au niveau de ma commune. Donc à partir de ça nag, yow di nga mën a attirer ay bailleurs. À partir de ça di nga mën a wut ay possibilités di dugg ci nit ñi.
Mais ñu koy invité, est-ce que jëlee wuñ ko woon ci en tant que comédien, puisque élection bi ni mu demee woon?
Non, en fait xam nga Aliou, boo ko déggee muy wax langue Saalum Saalum la yor. Ñun ñëpp langue Saalum Saalum lañ kii, ñun loolu lañ yor. Ñun dañuy bay di dundee, di taxan, di jaaru, dañ naan naan, dañ naan faa. En fait loolu ci sunu langage la. Léegi nag yow ki dëkk Bawol wala ki dëkk Waalo tàmmul sama langage bi, dégg benn Mohamed Dia naan naa demoon fële wala faa demoon fële, day jàpp ne loolu comédie la, alors que loolu nit kooku noonu la ko Yàlla bindee. Comme par exemple man mi nga xamante ni tey dugg naa école nasaraan bi, alphabétisation, am na ci sama langage boo xamante ni xaw naa ko orienté. Mais sama papa ja nga xamante ni duggul école, sama yaay ja nga xamante ni duggul école, suñu communication bokkul. Soo koy dégg muy wax, yow mi nga xamante ni fréquenté nga Mohamed Dia, di nga ci gis benn légère différence, parce que man dugal nañ ma ci école nasaraan bi. Sauf que nag Aliou moom mooy refléter en miniature la commune de Mabo. Aliou mooy refléter en miniature Ndoukoumane. Aliou mooy refléter en miniature ñun nitu Saalum Saalum li ñu doon dans notre fort intérieur.
Voilà.
Donc kon nag tey boo ko bëgg a xoolee ci angle boo xamante ni angle comédie la, man maa ngi koy xool ci beneen angle boo xamante ni mën na utiliser aura boobu noonu mu am pour def ci marketing territorial, pour indi ci loo xamante ni dina am njeexital.
Voilà, mais on peut dire que ni Aliou, jamono ji ak Pastef Maabo, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, est-ce que nekkul ni dafa sentir que ni daal mbiram dafa menacé wu jamono ji nii? Léegi nu mu def daal ba jéem a xool ña nga xam ne ñoom lay lëkkaloo, maanaam diviser pour mieux régner, parce que d'après ni Ousseynou Sakho Pastef waxee la dernière fois, on peut dire que ne am na ñoo xam ne mere na ci ñenn ci partisan wala sympathisant autant pour
Man Aliou Man damay faral di wax ne Aliou, ku mu xulool ci àdduna yaa ko tooñ. Man loolu mën naa ko.
Mais Aliou xanaa du tooñ nag.
ci àdduna Ku mu xulool ci àdduna yaa ko tooñ, parce que nit koo xamante ni la ñu koy gën di contre wala ñu koy gën di sànni xeer, ñooñu lay gën a saafanteeg ñun. Aliou mooy.
Parce que gis naa ko le cas de Azoura aussi.
Set setal bi daan am noonu au niveau national. Mooy balayage national bi. Am na ci balayage boo xamante ni benn conseil municipal daf ko saaga ndey, saaga ndey publiquement.
Et pourquoi?
Parce que en fait dañu nit koo xamante ni yaatu na frontière ne yow yaa ngi seetlu Aliou bi muy def campagne dafa taxoon bëtam, mais ay jeunes ñoo ko sànni xeer, mais toppul leen ci. Parce que Non, en fait non.
Non, topp na leen ci. Topp na leen ci.
Toppul leen ci, toppul leen ci. Rebondissement am na après, parce que au début moom daf ne baale na. Mais rebondissement am, mais am na ci loo xamante ni moom moo ko moom. Mais am na ci loo xam ne moomu ko.
Loolu lañ déggoon de. Baale na, après ñu teg leen loxo.
Am na ci loo xamante ni moomu ko, am na ci loo xam ne moom moo ko moom en tant que Aliou naturel, mais en tant que maire am na ci loo xamante ni moomu ko. Donc am na kilifa yoo xamante ni tamit état moo leen fa teg, muy les sous-préfets au niveau des communes ak les préfets au niveau des départements également, pour ñu veiller sur la sécurité de nos élus locaux, mais également pour ñu veiller sur la stabilité et la sécurité de la commune. Donc nag ñooñu day am foo xamante ni fu ñu fa tolloo dañuy dugg en jeu pour mën a stabiliser espace bi, parce que tey benn jeune am audace su sànni ab monsieur le maire xeer, le premier magistrat de la ville, ñi seetaan ko, kooku kilifa ya nga xamante ni ñoo fa toogal état, buñ toogee waxuñu dara. Kon bu ëllëgee Mohamed Dia mën na jàpp ne lii lu normal la moom kii mu def ko. Donc nag Aliou tey ñu ci bari ñi ngi koy topp naan gestion bi ni mu koy defee jàngul, mënul, ainsi de suite. Gis nga Yàlla mi nga xamante ni moom mooy fale, mooy joxe cër. Yàlla def ne teguma jaam bi lu mu mënul. Laa yukallifu laahu nafsan illa ma saha. Yàlla tegul jaam bi lu mu mënul, lépp lu mu la teg rek attan nga ko. Donc tey bu ko tegee mairie jox ko responsabilité, te nag war ko ci évaluer ëllëg, parce que Yàlla daf ne su ma la joxee tamit responsabilité, responsabilité yooyu noonu, lépp loo ci def lu baax dama la koy fay, mais lépp loo ci def lu bon également dama ci rëq sa ndigg. Donc nag tey mu koy doxal doxalin boo xamante nii surtout sax ci wàllu foncier bi, parce que sama camarade bi bi mu fi ñëwee, Ousseynou, sama grand frère la, man ak moom ñooy nalawandoo, papam ak sama yaay, sama papa ak yaayam ay wóllëre lañu.
Man moo ma dalal université, lu ci baree bari orienté na ma ci. Donc mu jiite woon étudiants yi au niveau de la commune bi, mu paree daf ma jox.
Suuf si moom caxat caxatee nañ ko.
Non, suuf si caxat caxatee ko, c'est que mbirum suuf tamit des fois day baax ñu waxtaan ci, parce que tey mbirum suuf, état da koo organiser. Première loi bi nga xamante ni tey moo organiser suuf, c'est la loi de 1964 bi Sénégal amee indépendance en 1960. 4 ans après la législation bi taxaw ne kon foog ñu organiser wàllu suuf, ñu taxawal ko ci ñetti pàcc, muy le domaine national, le domaine de l'État ak le domaine des particuliers. Domaine national bi ñu xaaj ko ñeenti xaaj, mooy le domaine des terroirs, le domaine des par kii le kii le domaine des classés, le domaine des urbains, mais également le domaine des pionniers. Après nga ñëw ci le domaine de l'État, mu nekk domaine privé ak domaine public. Après le domaine de particulier mooy yow li nga moom ak li ma moom. Mais en réalité suuf du lu doomu Aadama Njaay doon moom ci suñu histoire. Histoire boo daan dégg suuf, da nga naan suñu siifu maamu lébu ya.
Effectivement.
Voilà, wala suufu joolaaya wala suufu séeréer wala
Mais léegi dañoo nemmeeku suuf su bëri soo xam ne mairie dañ koy jël accaparé ko, def ko seen moomeel.
Mais ñoo ko moom, état moom moom suuf si. Fekk foofu la ñëpp di juumee, parce que xam nga moom.
Mais état du maire bi kese.
Non, si, non, état si si.
État du maire, état c'est le peuple.
Si.
Et que suuf soosu noonu peuple sénégalais bi moo ko moom.
Loolu dinaa ci leeral. Xam nga dama la ñëwal ci loi 1964 bi nga xam ne moom moo organisé le domaine national. Loi 1976 organisé le domaine de l'état. Loi 2011 organisé le domaine des particuliers. Ba ci wàllum suuf sax, dañ na la suuf doomu Adama Ndiaye du ko moom, en réalité communauté moo koy moom. Te tey ñu ci bari ñu ngi toog naan domaine, naan suuf, suuf, suuf. Ñoom yor nañ suuf soo xamante ne ni tey utiliser nañ ko noo xamante ni tey bu yoon daloon seen kaw ñu am problème. Par exemple tey ma jox la benn exemple, Maabo ñu ci baree bari. Xam nga ci samay njëlbéenu wax nee naa la bi monsieur le maire ñëwee ci la délibération commencé am. Am na ci ñoo xamante ni ñëw nañ ne tool yi seen tool yi bàyyi lañ, ñu daggal leen ko, ñu jël terrain ya jox leen délibération, ñu jël terrain ya jaay ko. Te loolu bu leen ci yoon toppoon dañuy daanu. Tey bu ñu demee ci code pénal, l'article 423 dafa sanctionné képp koo xamante ni da ngay jaay terrain boo xamante ni délibération, parce que délibération acte administratif la, te acte administratif kenn du ko jaay. Moo tax foofu tamit parquet bi dafa xaw a seetaan wàllum suuf moom. Ñu ci bëri bëri, au lieu ñu gis ci aspect kii bi, aspect pécuniaire lañ ci gis, maanaam ñu ci bëree bëri dañoo jàpp ne suuf léegi utukaay xaalis la. Moo tax ñu ci bëree bëri dañuy rey seen bopp ci suuf. Donc tey ma ne la code pénal, nit a ngi toog ci groupe WhatsApp naan sama tool ba ko monsieur le maire daggee ñeent la ma ci jox, ñett la ma ci jox, jox nañ ko délibération, jaay na suuf sa, ne ko tungaay toog di xoole naan na état central ñëw contrôler suuf si. Te bu état central ñëwee, yow mi naan nañ contrôler, yow moom la ñuy jàpp, parce que yow lañ jox terrain nga def ci naka su dul noonu.
Amee nañ contrôler rek, parce que jub jubal jubbanti lañu woote.
Non, mais état central mënul contrôler, parce que xam nga la moo tax mënul contrôler?
Non, li nga wax ne buñ ko contrôler, Ñoom la ñuy jàpp, moo tax mu wax loolu.
Waaw. Xam nga Xam nga moom wax na fi toog ne moom bind na sous préfet. Xam nga toog fi nee na bind la sous préfet, nga ne ko ndax sous préfet tontu na la, mu ne la tontu ma. Si sous préfet tontu na ko. La ko Sous préfet tontu la la nangu la wax.
Lu mu ko tontu? Lan la ko
Parce que sous préfet dana ko sëñ bi.
Yow kan moo la wax sous-préfet tontu na ko?
Mais parce que je suis bien informé, parce que xam naa ne sous préfet tontu na ko.
Léegi lan la ko
Bu bindee su exactement loolu nga may laaj.
Lan la ko tontu?
Xam nga maire lépp lu mu def.
Ousseynou mi ngi lay dégg de.
Bien sûr, xam nga maire lépp lu mu def, c'est sous le contrôle du sous kii, non, c'est sous contrôle du sous-préfet. Donc tey soo bindee maire ne ko yaa ngi caxat caxatee suuf si, bu yow soo demee ci sous-préfet ne ko maire ngi caxat caxatee suuf si, yow yaa ngi dem ci sous-préfet naan ko yow maire li nga ko nangul du woon. Kon ça veut dire que yow da nga dem ci sous-préfet ne ko yow tamit yaa ngi caxat caxatee suuf si.
Léegi sous-préfet lan la ko tontu?
Parce que maire mënul def délibération ci wàllum suuf à l'insu du sous-préfet, mënul def loo xamante ni sous-préfet contrôlé wu ko.
Lan la ko
Sous-préfet mooy valider, mooy contrôler lépp lu maire di def. Donc nag li ko sous-préfet wax mooy, xam nga wolof Njaay day faral di wax ne tamit Mor Ndaje, yow lu ne nga nekk ci, lu ne nga dugg ca, di nga dem ba dugg ci loo xamante ni doo ko maîtriser. Dana ko saa yi mbir mi, maire lépp lu mu def, c'est sous le contrôle de la sous-préfecture, parce que sous-préfet moom mooy fay représenter état, c'est l'état en miniature. Donc tey boo ñëwee ci sous-préfet bind ko ne ko maire caxat caxatee na suuf sax, daanaan ko yow kon yow complice que ci li maire day def. Maire na ko, sous-préfet ne ko wax dëgg fa yàlla, maire lépp lu mu def, c'est sous le contrôle de la sous-préfecture. Donc li ngay wax nii, il faut prendre les bonnes informations balaa ngay ñëw ci ñun ñi naan ñi suuf si nii ak suuf si ne la, alors que tey maire mënul def ci suuf loo xamante ni nii état yëgu ko, ce n'est pas possible. Beneen affaire mooy suuf tamit dañuy jàpp ne nit da koy moom, nit du moom suuf. Xam nga la ngay moom mooy li nekk ci suuf si, la nga fa jëmbat wala dëkkuwaay ba nga fa dëkk. Te maire également dans ses prérogatives ak li nga xamante ne nii code général des collectivités territoriales may na ko ko en tant que prérogative, mooy maire am na droit jox la suuf, am na droit nangu ko saa bu ko neexee, am na droit affecté la, am na droit désaffecté.
Eh waay.
Mais ñu ci bari nag dañoo jàpp ne suuf si ñoom ñoo ko moom. Déedéet.
Suuf si de askan wi ko moom, maire bi munu Muusa ko waane.
Non, délibération, xam nga lan la? Délibération du titre foncier. Délibération mooy dañ la ko jox de façon provisoire. Kooku permis d'occupation la de façon provisoire, mooy maanaam mën nga ko yoraale, mais saa bu ko état soxlaa da koy récupérer, te état c'est la mairie. Donc tey ku toog naan maire ba dagg na sama tool, jox na ma ca ñeent, jël na leneen la ci des, non, ça veut dire que kon yow dañ laa xamaloon lan moo undu suuf soo ak lan moo undu foncier. Maire am na possibilité affecté, Mën na am na possibilité désaffecté nu mu ko neexee, am na possibilité créer fa marché wala mu supprimer marché nu mu ko neexee, am na possibilité créer saawa boo xam ne.
L'essentiel daal mooy
Mais da koy teg ci ay règles, da koy Mais da koy teg ci ay règles.
di jaar. Noonu la amee possibilité également créer ay cimetière wala mu yaatal leen wala mu tëj leen wala mu ibbi feneen.
Daf koy teg ci ay règles.
Daf ko exactement. Léegi nag règles yi mu koy.
Léegi nag par exemple li ngay wax, maire am na droit tëj cimetière, tëjji ko. Day teg ay argument yoo xam ne moom mooy firndeel que ne lii kat lii la war a am.
Parce que dañ ne la maire
Dama bëgg rek nga wax ne parce que bëgguma tamit ñi san wala yow nga jàpp ne da ngay ñëw rek aveuglément nga def ko.
Non, du aveuglément.
C'est parce que am nga pouvoir bi, am nga prérogative bi. Non, mais day teg ay argument yoo xam ne.
Mais xam nga lépp rek, man su ma koy wax dama koy delloo ci li nga xamante ni moom moo tënk collectivité locale yi, mooy le code
ak ci Parce que suuf soosu ngay wax noonu, suuf soosu ngay wax ne état, dëgg la, l'état c'est le peuple. Et peuple boobu maire bi ci la bokk. Mais amul prérogative aussi à chaque fois bu suuf amee mu ne ko ciib jël ba pare. Boo ko defee askan woo bu ñu wëlbati ko suuf soos di nga leen ko delloo.
Non mais askan woo moomuñu suuf ba état moomu suuf, loolu problème bi.
Waaw, mais man non, man attends, li ma bëgg, li ma xam ne yow yaa ngi koy wax mooy que à chaque fois damay dégg say biir di wax état maire bi la.
Ah bien sûr.
Suuf si kon maire bee ko moom.
Ah bien sûr, c'est la mairie. C'est que xam lan la, man dama ne lépp lu ñuy wax rek nañ ko delloowaat ci code bi nga xamante ni moom moo régir les collectivités territoriales. Xam nga code général bi lan la la wax?
Kon ne maire am na doole. Bu dee moom suuf su nekk foofu noonu ca gox bi yëpp moo ko Ah mais génn ci li nga nekk waaye Mouhamed.
Xam nga code bi lan moo ci nekk ba léegi? maire lépp lu muy def Maire li muy def du exercer de façon unilatérale. Maire bépp décision kii bu muy jël par délibération.
Maire bu fekkee suuf soo xam ne sénégalais bee ko moom mu jël ko, injustice la.
Non mais attends, attends. Nee naa la sénégalais amul suuf. Foofu la problème bi nekk en fait. Sénégalais amul suuf.
Kon maire bi amul
suuf permis d'occuper. Sénégalais amul suuf, dañ koy jox permis d'occuper. Non, maire c'est une personne morale. Maire.
Non, li nga wax ne sénégalais amul suuf te maire bi sénégalais la.
C'est que daal man xam nga daal lan laa bëgg xam mooy, gis nga nit boo yoree njiit dañ koy wormaal. Parce que même boo fàttalikoo, boo seetloo ci temps élection député yi, am na benn influenceur bu mag bu bokk Pastef bu naan Tunkara bu nekk États-Unis.
Waaw, Tunkara.
Tunkara boobu noonu duggoon sax ci vie privée wu monsieur le maire. Mais parce que Tunkara bi nekk États-Unis su mënee jot ci vie privée wu maire, c'est-à-dire que ñi nekk Maabo ñoom ñoo jël sutura monsieur le maire bëgg ko xaawi teg ko ci penc mi. Te loolu soo ko defee yow du monsieur le maire nga xaawi suturaam de, waa Maabo yëpp nga xaawi suturaam, parce que monsieur le maire tey c'est lui le reflet en miniature de la commune de Maabo. Maanaam tey yow mi dëkk Ngeexox wala kenn ki dëkk kii nu mu tuddati Kuli Màkka Kuli Bantang, kooku xam nga buy xool Maabo kan lay gis? Man mi jugee Maabo, monsieur le maire kese lay gis, parce que monsieur le maire c'est le reflet de la commune de Maabo. Tey kuy xool commune Maabo ci monsieur le maire. Léegi nag bu dee monsieur le maire yow da nga koo jàppee ab waya waya, kon ça veut dire que Maabo képp ku fay yeewoo waya waya nga. Bu dee da nga koo jàppee nit koo xamante ni xamul fu muy teg ay tànkam, képp kuy yeewoo Maabo xamul fu muy teg tànkam, parce que majoritairement population ba dëkk Maabo ñoo jóg ne yéen ñi fi taxaw ñëpp di laaj, kii lañ ci gën a wóoru, kii lañ ko jox. Donc nag kooku tey moom moo ñuy doxal, moo ñuy waxal, mooy def ci suñu tur, mooy wax ci suñu tur. Donc tey kooku boo ko bëggee galajaane wala nga bëgg ko teg loo xamante ne ni méngawul ak la askan wa gis, yow yaa jël sa yoonu bopp, wante nu mu tuddati askan wi jëluñ woowu noonu. Te tamit des fois ñun ñu ci bëri, jeunesse bu ci bëri dañuy trompé wu ci politique, parce que dañoo jàpp ne meilleure façon bi nga mën a def pour nit ñi xam la mooy nga occuper espace médiatique bi di wax. Te sëñ kii day faral di wax ne sëñ Moussa Ka bu naawel day faral di wax ne gis nga bu doon ne bari wax mooy tax a joxe cër, konoon mbaam du sëf, parce que lu waay bari bari wax nag bu mbaam ibbee lantinooram yi nga ci yow nga fatt say nopp. Parce que léeg-léeg wax da nga koy wax fa nga ko war a waxee ak heure ba nga ko war a wax ak na nga ko war a waxee. Politique bu dee ne képp ku ñu fal galgal ko, kon ça veut dire que dañoo war a bàyyi di falaate. Tey nit la meilleure façon bi nga xamante ni man dama jàpp ne jeune moom nga war a taxawee dans ta localité mooy bu ñu falee maire, yow nga jàpp ne jeune nga, te yow en tant que citoyen, même boo demee ci encore code bi nga xam ne mooy le code général des collectivités territoriales, dans son article 6 bi nga xamante ni moom mooy wax affaire participation citoyenne, mooy maanaam citoyen bu nekk am nga prérogative bu am sa projet yóbbu ko ci mairie bi, proposé ko ci loo xamante ni day impulser le développement économique ak social de ta commune. Mais yow buñ la déggee, saa buñ la déggee yow doo wax jàmm, doo wax salaam, doo wax lu rafet, doo wax loo xamante ni day jëmale kii bi, yooyu bokkoo ci ndaw yi nga xamante ni nii yaay ndaw yi jëmale gox ba kanam. Te damay continuer encore yeggale foofu noonu ci Amadou Mag xam na lay faral di wax mooy nee na gis nga ndaw du question wu at, question wu prise de responsabilité la.
Am jeexalee foofu.
Nit mën nga dund 170 at te doo am benn njeexital ci sa dund. Nit mën nga dund 15 at wala 16 at wala 20 at, diggante boobu noonu Yàlla jox la xalaxal moo tax wala ayaat fi ngay dund ak fi ngay deewee, nga def ci loo xamante ni da ngay bàyyi héritage boo xamante ni yow say sët ak say sëtaat buñ ko fekkee ñu koy nettali duñ sëgg. Donc tey man li may appeler à toute cette jeunesse de la commune de Mabo mooy monsieur le maire c'est notre premier magistrat, dañ ko war a jàppale. Ousseynou Sakho tey ni mu amee ambition noonu la Mouhamed Diaby amee ambition, mais dama ne samay ambition.
Dama ko war a reléguer au second plan quand il s'agit de l'intérêt commun bi nga xamante ni c'est l'intérêt commun de la commune de Mabo. Donc tey ñun li ñuy sant en tant que jeune mooy ñi dem sàkku ji xam-xam, taaxeerlu, patienté ba suñ heure jotee, parce que dans le principe de la démocratie, il y a ce qu'on appelle le renouvellement des élites. La rotation des élites, c'est un principe fondamental de la démocratie. Donc tey ñoom Aliou dañ fay nekk, mais bu ëllëgee dañ fiy jógee. Te tey moom ci ay ambition am sax da nga koy dégg mu ne la: man su ma sañoon damay nekk député. Ça veut dire que am na yeneen ambition yoo xamante ni tey bu ëllëgee même ndaw yi buñ concerté woon seen biir, trouver consensus, am benn candidat boo xamante ni c'est un candidat boo xamante ni à l'unanimité moom lañ jël. Aliou ci mbaaxam ak woyafam am na capacité new bu ëllëgee bu dee di ngeen ma mën a propulser ma nekk député, mën naa leen bàyyi yéen ndaw ñi ngeen jàpp ne yéen a mën, yéen a jàng, yéen a dem fa ñuy kiiwee jànge nu ñuy kiiwee yoree ay commune, ma bàyyi leen ngeen doxal. Donc mu doon nit koo xamante ni c'est une personne très facile boo xamante ni Ba ma commencé am ak relation moom pratiquement yàggul.
Merci beaucoup, Mohamed.
Tu vois, mais li ma gis ci moom, wax dëgg fa Yàlla, doy na ma, te xam naa ne bu ñu ko jàppalee commune.
Temps bi ñu cëraloon jeex na. Mohamed, ma lay jaajëfal bu baax a baax, mbay la nga tàggoo très rapidement.
Waaw, maa ngi lay gërëm ci invitation bi, mais mënu ma tàggatoo également te nuyuwuma waa mouvement Ànd Suxali Sunu Gox, benn mouvement boo xamante ni man tamit dama ko diriger au niveau de la région de Kaffrine. Mu regrouper plus de quatre communes et plus de 20 villages yoo xamante ni dañuy xool jafe-jafe yi nga xamante ni askan ba ñoo ngi koy dund. Donc dama ci profiter également ci loolu noonu, ma nuyuwaale président Ibrahima Sall, mu nekk président Nguy Family. Nguy Family tamit nekk association boo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla seeni ndaw ñooy cotiser ñoom tamit di yóbbu ci seen gox ba, di ci tabax ay poste de santé, di ci indi ay projet. Ñi waajal benn programme boo xamante ni cinquième jour Tabaski ba, ñi ngi ciy woo ñëpp, ah, tous les responsables yi nga xamante ni ñoo ngi au niveau de la région de Kaffrine. Mais su ma ci jógee également, ma nuyu tamit waa association bi nga xamante ni ñooy sama dëkk Jamafara. Ñoom tamit ñu doon association boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla à travers ay cotisation ci lañ wax dëgg fa Yàlla tabaxee case de santé ba bientôt on va inaugurer ça, parce que état mi ngi ñu fay affecté benn infirmier. Mais tamit balaa maa jeexal, ma am benn cri de cœur bu ndaw rek, mooy waa ERA ak waa Flex Eau. ERA bi nga xamante ni ñoo yor wàllum courant ba, ñoom dañoo indi seeni produits, ñun ñu koy jënd. Au début am na lu ñuy teg, ñu ne tekki di ko seetaan, teg nañ tànk ñi bàyyi leen, léegi ñu teg beneen loxo ñi bàyyi leen, ñu bëgg teg beneen tànk nañ leen. Nag man woo naa leen, woowati leen pour jël rendez-vous ak ñoom, pour waxtaan ak ñoom sur la table. Nanguwuñ ma déglu, ils m'ont prêté sourde oreille. Ma di leen yëgal nag ne ñoo ngi seen kaw, te bu ñëwee affaire redevance bi ngeen bëgg a ñëw teg ko suñu kaw, seeni compteur di sàcc nit ñi, amuñ possibilité toog fii jënd courant dugal ko suñu kër, loolu dina fa jeex. Donc tey yéen ak ñun traitement égal la war a doon, traitement dignité. Da ngeen yor seen produit di jaay, nu yor seen suñu xaalis di jënd. Donc mbir mi nañ ko def à l'amiable, ngeen jaay ñu seen courant, ñu jënd ko, jëriñoo ci. Redevance yi ngeen jëlee 470 yóbbu ko ba 530 wala xaw ma 500, quelque chose comme ça, ngeen xoolaat ko, ñu waxtaan, trouver à l'amiable. Sinon ñun am nañ suñuy propre moyens yoo xamante ni mën nañ ko utiliser, na leen yéen ERA ak waa Flex Eau abal leen ñi, su boobaa da ngeen ñu abal.
Ok, voilà, merci beaucoup Mohamed Dia. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, mbégte la woon doon la dalal sama plateau. Di nuyu tamit Ousseynou Sakho ak képp koo xam ne rek yaa ngi ca Mabo, di jaajëfal tamit La Diallo mi nekk ci régie bi. Dinañ joxaat daje ni ëllëg ak jàmm, incha Allah.